Asalaamaaleykum ami internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen dalal jàmm seen émission préférée bi ñu tàmm di leen ko defal, di wër ci kër ndaanaan yi nag, di leen proposer ay émission yu am solo. Tey nag ñu génn ñëw ci banlieue bi, fii ci Guédiawaye, Gounass précisément, seet si benn ndaanaan, seet si koo xamante ni kenn du tudd ay ndaanaan ci làmb ji te duñ ko tudd. Chéri Ndeye Gueye lañ koy woowee, Papa Boy Djiné. Moom la ñu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Nam ngeen ko seetaan ci ay interview yoo xamante ni dafay faral di def. Tey nag ñu indil leen ko, pioché leen ko pour waxtaan ak moom à cœur ouvert, sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Waaye bala ñoo sori rek, dañ koy daal di jox suñu micro, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, ñu soog di tàmbali waxtaan bi. Champion, maa ngi lay ziar.
Yow jaajëf jàmbaar, maa ngi leen di siyaar bu baax.
Naka tawfeex yi?
Sant nañ, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ani Ndeye Gueye moom?
Ndeye mu ngi si biir di jàng.
Mu ngi si jàmm quoi.
Mu ngi si jàmm waaw.
D'accord papa, émission bi ci ñaari pàcc lañ koy jagleel. Benn bi wàllum sport la, muy làmb ci li ngay yëngu. Beneen bi ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi daw ci réew mi. Donc fi ñuy commencé rek mooy wàllum làmb. Dañu gis ni papa champion nga ci làmb, làmb mooy sa métier. D'abord, lan moo la dugal ci boobu sport?
Sport, teral samay waajur rek moo ma si dugal. Waaw, ak dimbali sama bopp, waajal samay njaboot su ma ko Yàlla joxe. Moo ma dugal si làmb, moo tax ñu def suñu métier. Mais ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu fu ma fekk, nuyu Gounass sama siège, di nuyu sama dëkkandoo yi, sama am di jàmm yëpp nag, ak suma xarit yi nga xam ne daa fekk bàyyi ma kenn. Làmb loolu moo ñu si dugal quoi, ñun teral suñu waajur ak teral suñu bopp ak waajal suñu njaboot moo tax ñu dugg si làmb, dugg liggéey rek waaw.
Xam nga choisir maçon ni tailleur, làmb nga choisir, c'est parce que kon am na don bu la ci Yàlla may. Naka nga def ba intégré ci li nga xamante ni moom mooy milieu làmb, dëggal sa bopp ba bokk champion yi?
Non, làmb moom nekkul loo xam ne tey comme tey métier booy jàng plus de 10 ans, wala mu nekk maçon bi, wala mu nekk soudeur, wala mu nekk looy bëgg la. Li la koy may mooy nga dem entraîné kese. Waaw, làmb moom entraîné kese moom mooy base bi. Nekkul loo xam ne looy pratique la ay at at. Soo entraîné ba am doole rek mën ngaa nekk mbër. Mais nag ku Yàlla dimbali moo ciy des.
Yàlla dimbali moom mooy
Ku Yàlla dimbali moo ciy des, waaw. Ku ndeyam gërëm, baayam gërëm ko nag, moom xam naa ne moo siy tedd,
gërëm
moo siy tedd. Waaw, Yàlla Yàlla suturaal te boole ñu si ñoom si ñoom si làmb.
D'accord, kon soxlawul nga mën a bëree yenn mën a bëree yi pour tedd ci.
Non, làmb boo xoolee ñi ëpp làmb tey si làmb tey jii nii, wala ñuy fayoo ko ay millions si làmb, ñi leen dàkk bëri ñu ngi si làmb te fayee ko wuñ si.
D'accord, yow ñaata combat nga am ci sa carrière?
Man def naa suma juumul sept xaw ma huit combat.
Sept huit combat, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Def naa trois victoire, def trois défaites ak benn sans verdict.
Benn sans verdict. Kon victoire yi ak défaite yi ñoom ñoo tolloo.
Ñoo toll, waaw.
D'accord. Léegi ñu gis ni bi ngay ñëw ci làmb ji, wala boog bi ngay soog di génn fi nga xamante ni moom mooy prison, turu Papa Boy Djiné yegg na fu nekk ci àddina. Man xam naa la avant ma lay gis ci làmb ngay bëre quoi, même si je suis pas adepte de la lutte. Mais gis nañ ni sa làmb yu mujj yi nga xamante ni bëri nga ko yëpp ay défaite la. Selon yow, lan moo waral loolu?
Non, loolu moom xam naa ne du ma ci mën a sori, ndax wax naa ko waxati ko, am na loo xam ne mbiru Yàlla du mbiru doomu aadama. Te ñun moom daanaka dañoo yar ci keppaar boo xam ne muñ moo ñuy yegg si loo fi ñu yegg si. Comme li may wax chaque jour rek, tey samay défaite moo ëpp samay victoire, wala samay victoire moo ëpp samay défaite. Mais tey sama tur yegg na foo xam ne sama jëmm yeggul foofu. Loolu defaluma ko sama bopp tamit. Ndam Yàlla moom moo ko yor, man moom moo ko. Li si war rek laa si def, lu ma Yàlla jox ma jël. Damay sant Yàlla bu baax a baax, parce que ma laageewu ma doxu ma, maa ngi sama xel, damay sant bu baax. Bi may juddu làmb taxul woon tamit. Làmb peut-être man maa ko choisir nekk si rek. Peut-être mun naa sonn nii ba peut-être ñi ma si bëgg bëgg ma si, wala ñi ma si bañ bañ ma si. Te li ma war a dund sama vie man mun naa am du jóge si làmb. Moo tax làmb daal man li ma ko jàppee mooy li la war rek ngay def, mooy nga entraîné, dem ñaanlu ji, ànd ak say mbokk, ñëw dëggal sa bopp. Lu ma Yàlla may nag ma jël, noonu laa koy dundee.
Sa lamb bu mujj bi, ñun ñu ngi woon stade doon ko couvrir, ñu gis un Papa Boy Djiné rassemblé mbooloo mu bare bare, supporters yi jóge fu nekk ñëw pour support la.
Nga indi forme bu extraordinaire, indi mystique bu doy waar. Làmb ji tàmbali, Papa jekku affaire yi, ñu jékki-jékki rek gis waa ji nax la, daan la daan bu yomb boo xamante ni kenn mënu koo comprendre. Selon yow, naagu la wala mystiquement la? Après, je sais pas lan moo waral nga ñàkk combat boobu nga xamante ni teewoon nga ko si sa loxo. Ñun ñi fa nekkoon xam nañ ni mu demee.
Waaw, làmb jooju ñun man li ma siy wax rek, d'abord mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko tuddee noonu. Beneen bi si topp mooy peut-être togg naa sama fougue de jeunesse, parce que ki ma daan ba tey ba sàng ba suba musuma gëm lool te musul nekk sama bopp, te ñi ma àndal musuñu ko gëm te musul nekk seen bopp. Mais làmb mooy bindoo noonu tout le temps. Si jour nga daan koo xam ne peut-être da nga koy mën fuuf daan ko, mais des fois nga bëre koo xam ne yaa koy mën fuuf mu daan la. Làmb noonu la bindoo. Bébé Bismi ma daan si làmb, soo xoolee fi mu jógee si làmb, fi mu jaar ak li mu def si làmb yëpp, c'est normal war na mën a daan Papa Boy Djiné. Bébé Bismi mi muy bëre premier combat arena, man boobu maa ngi si jël tëdd sama kaso boobu, xaw ma sax kañ laay génn. Loolu yàgg na. Tey bu ma Yàlla dimbalee ba ma dem ba bëre ak moom, loolu dimbalu suñu borom la. Yàlla moo tuddoon na peut-être noonu la làmb ji mën a demee, mais li war ci bés bi yëpp def nañ ko. Yaafus xañu ko ndam te moom njàmbaaram may ko ndam, suñu borom moo ko may ndam. Ñu koy félicité bu baax, di ko ñaan suñu borom dolli ko sutura. Làmb ak si kanam, làmb ak sama kanam. Waaw, man moom su ma lu ma am rek gënal na ma. Yàlla lu mu def si man looloo gën. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax te nekkaat ci li ma nekkoon. Man ci li ma nekk moom fekk dew ma ba gis ne lii par rapport ak li ma gëm suñu borom peut-être jaarale wu ko noonu. Man maa ngi si loolu ba léegi, muy làmb laa bëgg te maa ngi si, te maa ngi def li ma war a def, maa ngi entraîné, maa ngi dem suñu ngir di contact, maa ngi jàppale mbër yi am combat foofu contact, maa ngi def li mbër war a def daal. L'essentiel li si des suñu borom moom moo si des, te moom moo yor ay moyens, mooy def lu ko neex. Sama borom, suñu borom lu ma jox nag ma jël, du ma ko xeeb te du ma ko moytu.
Sa guddi gu njëkk gi nga xamante ni bëri nga ko ak moom, mu daan la, nga war a génn ci stade bi delluwaat say mbokk, naka nga dundee moment yooyu?
Waaw, mu ngi mel ne tey boo waroon takk jabar, préparer sa mariage, war a def lépp, waxtaan ak xale bi ba ngeen déggoo, nga ñëw ñaan si ba mu d'accord, jàpp sa datu mariage ba ñu suba la ginnaaw suba mu ne la bëggatuma, nu mu lay def rek? Da lay met da nga naan lii mënul ne dem ba si xalaat soo xefee nga jooy. Làmb noonu la. Tey boo jëlee làmb mi ngi mel ne ngay takk jabar rek, parce que ay millions ngay def si làmb, jënd ay billets, xam nga, togg ay añ, defar ay tiset, jël ay car dem ci sëriñ si, nga ñëw daanu, day metti. Boo mënee jooy da ngay jooy, soo mënee mer da ngay mer, mais après da ngay delluwaat sa xel ci Yàlla, xalaat ñim rey te defu leen dara, defuñu ko dara. Yow mi fi bàyyi tey ngay bëri ñu lay daan, ñu feebar tëdd si hôpital yi tey, am na si ñoo bu ñu amoon bëri ñëw di daanu, ñoom moo leen gën a suñu wér gu yaram.
Est-ce que amaat nga combat depuis boobu wala promoteur ñu ngi def sa combat?
Man awma problème combat, man maay bëgg lu ma neex man.
Yow yaay bëgg lu la neex. Man dama jàppoon ni defet yu bari yi ngay kii, promoteur dañ lay daw, duñ la jël.
Mais ma neex Non, léegi-léegi maanaam la place Fallou Ndiaye laa war a dem. Man awma problème boobu. Man ni may daanoo ni si làmb nii, am na mbër yoon maa ngi gën a seet. Bu ma lay caaxaan du ay micro yi tax de. Ni may daanoo nii, am na mbër yoon maa ngi gën a seet.
Pour yow loolu lu ko waral?
Loolu dignité moo la koy may ak fulla, xam li nga bëgg. Ndam Yàlla moo ko yor, mais li war ci làmb boo ko defee rek làmb jox la cër bi. Am na ñu ma ëpp ay victoire te promoteur duñ leen sax woo di leen ko combat. Man am na mbër yoo xam ne ba dama leen di wutal ay combat.
Ay mbër yoo xam ne yow yaa D'accord.
Man dama leen di wutal ay combat.
Ci wut combat boobu noonu, temps yi am na loo xamante ni mu ngi doon def tolle ci internet bi, muy diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 moom yéen a bokk koñ. Donc combat bi bëri ay wax torop ba ku si nekk si ñoom génn di wax ay wax yoo xamante ni peut-être mooy dañoo bëgg a daje, malgré sa parent wu ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé bëgg ko woon. Yow loolu en tant que sportif, lamb jooju noonu naka nga ko jàngatee?
Waaw, loolu moom man du ma ci mën a sori nag. Li tax du ma ci mën a sori mooy ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk yow yaa yor sa cubu. Man mbër laa, maag Lac de Guiers numéro 2 ñoo bokk écurie te suma grand la, te am na respect bu bëri bu dox suñu diggante ak moom. Te ku mu mën di bëreel si àdduna tamit te moom la ñuy faral, te moom la ñuy àndal. Man loolu laay dund. Man lu ma mën di Ama Baldé suma xarit la, te Suma partenaire la te duñu seek lu bare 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 bare. Daaw ma génn seen kër, loolu wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Suma xarit la, dañuy gisante te bu ñu gisante da ngay xam ne ñaar ñi am na lu ñu seet. Man du ma wax nag lu ma dund ak nit, man bokkuma ak yenn genre yoo xam dañuy ñoddi ay xarit ak wala dañuy ñoddi ay amitié, man doxuma si loolu. Ndax li may lekk Ama Baldé mënu ma ko may, li may soxla Ama Baldé mënu ma ko jox. Ama Baldé musul yëkkati 20 000 may ma ko, mu may dégg. Mais dañoo seet ay liens yu bari yoo xam ne dañuy toog des fois gisante nii wala daje saal, déggante, waxtaan. Mais tey bu doon bëri ak Lac de Guiers numéro 2 bu ma ko far, Yàlla dëgg la moom, parce que Lac de Guiers 2 ñoo bokk équipe. Bu taxawee tamit ñoom ñaar, xam nga làmb la daal.
Pour yow, jàpp nga ni combat boobu amul problème pour mu war a mën a taxaw, parce que ñoom ñaar ñëpp ay sportif lañ te ay champion lañ?
Waaw, c'est que affaire bi li si laxasu lenn kese la, mooy que Ama Baldé su bëggee bëri ak Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers numéro 2 am lu muy sàmm. Gis nga àdduna saa su nekk alal bu mu la jaral dara si kaw suuf. Ama Baldé bu may dégg li ma lay wax ni suñ jàkkaaroon loolu laa ko wax, maanaam alalu àdduna fii lay des, te nit saa su nekk ku la bàyyil kàddoom dem, war nga ko mën a sàmmal ba keroog nga koy fekk. Jules Baldé tey su fekkoon waajuram amul lu mu dox si diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ama Baldé, Ama Baldé bu bëggee bëre tam xam ne Lac de Guiers mënu ko may 60 millions, mënu ko may 70 millions, kon dina duñ bëre. C'est que gars yi, il fallait que suñuy waxtaan wala suñuy communiquer si làmb ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax li ñuy wax fu ñu koy teg. Jules Baldé du xañ Ama Baldé 80 millions si Lac de Guiers, mais jàpp na si xelam ak ni muy waxee da ngay xam ne su nekkoon ay xaalis kase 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 kase, Ama Baldé ak Lac de Guiers kon bëri na. Mais li tee Ama Baldé mënul bëri ak Lac de Guiers numéro 2, loolu kenn mënu leen see wax li tax ku dul Jules Baldé. Loolu na ko gars yi di bàyyi xel. Ñi ñuy dëkk micro ñuy wax nii ñëpp, moo xam phase Lac de Guiers la, moo xam phase Ama Baldé, Jules Baldé képp moo mën a wax Sénégal yi tax Ama Baldé mënul bëri ak Lac de Guiers.
Jules Baldé kese.
Képp, man maa la wax loolu, bi ma nga denc li may wax nii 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 ñi may seetaan.
Parce que moom am na benn interview am buñ ko wax que ni bu mu wax que ni ñoom ñaar duñ bëri mukk, promoteur bu si jël sa xaalis nag pour indi ko, bu yeboo nga lakk ko te xam ni combat boobu noonu tant que man maa ngi dund du am.
Waaw, xam nga mu ngi noonu. Du ma ñëw sax si yenn kàddu yi mu wax ak yi mu wax ak yenn gars yi, du ma si ñëw. Mais li ma la mën a tënkal ci tënkal la mooy ci biiri kàddoom nee na moom famille Baldé mooy seen kilifa, te li mu wax loolu moo fay am. Beneen bi si topp mooy que moom képp laa wax moo leen mën a wax li tax Ama Baldé du bëri ak Lac de Guiers numéro 2. À part ça, ñaari mbëri la engagé, muy Ama Baldé, peut-être mu xam li tax warul bëri ak Lac de Guiers, bëgg a def lu ko neex, wala tamit Lac de Guiers 2 war bëgg ko topp ci li muy wax, bëgg a bëri ak moom. Mais xam nañ leen lee ñoom ñetti ñooñ.
Parce que Ama Baldé gis na sortie yi mu def, nee na bokkut ak dara ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2, te bi li muy wax noonu naan papa moo ko wax, fekkewu ko genre affaire yooyu. Est-ce que sortie boobu noonu Ama def après bi kilifaam génnee wax, est-ce que jàpp nga ni waroon na?
Waaw, non, c'est que si benn côté ni ma mën a waxee mooy que Jules donte mu ngi naan ay Ama Baldé loolu muy wax ay soo la, dëgg la, mais nit ki saa su nekk rek su fekkee da nga nekk ak sa doom wala sa rakk que muy defee noo xam ne yow xam nga ne li muy def du am, pour man war nga ko mën a éviter ci loolu muy wax. Ngeen close débat boobu quoi. Pour man xam nga ne du bëri ak moom, kon te Ama Baldé sa rakk la, papaam nga, léppam nga, yow lañ ko bàyyee nga yilif ko. Pour man bu génnee benn sorti wax rek, boo waxaatee rek waxaat rek, affaire yi man day luus sama bopp. Parce que tey exemple tey su ma rakk bu ma bokkal ndey ak baay su ñëwoon seen site internet du wax lu ma neexul, su ma bëggul mu bañ a waxaat du waxaat, su fekkee jox na ma cër, loolu moom moo si nekk. Kon pour man Jules Baldé moom moo war a wax Ama Baldé waxu bëri ak Lac de Guiers numéro 2 lu desaat ci sa gémmiñ du ma ko si déggati. Après ñu xool ndax Ama Baldé jox na cër Jules Baldé wala jox ko cër. Mais du ñu bëri te Ama Baldé heure bu génnee sorti ne man Lac de Guiers 2 xaritoo du sama mbokk na ñu bëri, bu boobaa tamit xam nga dootoo comprendre daal.
Mais comme que Lac mooy mag te moom la Jules Baldé la seetal, est-ce que jàpp ni waru woon a mën a tontu li nga xamante ne moom mooy provocation yi booy bi di def?
Non, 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 amul ay cadre mag wala xarit. Bërki démb rek man def naa benn live Instagram si Toldo, maa ngi koy nuyu à passage, man ak Jacob Balde. Comme li ma lay wax nii rek, loolu lay wax ci Lac de Guiers numéro 2. Am na loo xam ne góor moomu ko, te nit nit rek la mën a doon. Nit bu jéggeewee, imagine toi Pikine romb marché Zinc, romb tëli mag, romb bayalu CFA, bu fekkee Lac de Guiers moo ma gën a jege, dem ba fii nit te xaritoo ma ak yow, ñëwoon ñu bëri, yow amatoo loo si war a seede, da ngay bëri ak parce que xoolal fi mu jógee ni mu soree, wax ji fi mu jógee ni mu soree, jaarale ko Parcelles, jaarale ko Thiaroye, indi ko tout droit Guédiawaye, dootoo am loo siy seet, da ngay bëri. Mooy li ma wax keroog Jacob Balde, man aw ma ak yow lien, mais li tax ñuy sekk jàmm parce que sa papa Ama Baldé moo tax, parce que moom laa ko sekk. Bi may ñëw seen kër di fa fréquenté boobu, yow xalaatoo woon sax naan da ngay nekk mbër pour bëre. Kon su fekkee yow sa jëm bopp yow da ngaa bëgg a dox si diggante boobu, te ñoom ñi lay seetaan ñu ngi lay dégg bu baax, soo bëggee bëre ak man, bëgg naa bëre.
Da lay dëkk daal.
Waaw, boo rusul, boo ci rusul Ama Baldé, man du ma ci rusul Ama Baldé.
Papa booy yeb nañ la léegi nag.
Non, loolu du dara. Xam nga àdduna moom saa su nekk moom nit ki moom day wax li mu bëgg rek, mais Yàlla mooy xool lu ko neex mu def. Mais cër ak kóllëre nit da ci war di bàyyi xel bu baax, te dafa am important. Cër ak kóllëre, xam ne kat tey jii nii kii am na lu ma sekk ak moom, ba su may bëgg a def kii dara rek ma bàyyi xel li ma sekk ak yow, dafa am importance doomu aadama. Mais l'essentiel que daal la lu ci njaag Ama Baldé mooy njaag, moom mooy dégg, moom dafa yebaate.
Lu ji njaag loolu Ama koy tontu, sama yoon nekk si. Ah, nee na Ama dafa yebaate, lu ji njaag moom mooy njaag. Loolu mën ko yëkkati ci débat bi nga xamante ni jug na ci digganteem ak Lac de Guiers, mu bëgg a bëri ak moom. Trois. Donc dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy kàddu yi Papa Boy Djiné yëkkati ci diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers war a mën a bëre. Wax na ces quatre vérités, mais est-ce que jàpp nga ne ñoom ñaar bu ñuy bëree Ama dina ko daan?
Waaw, loolu moom du ma ci sori, ndax lu amagul moom daanaka dañuy xaar ba mu am wala fu wànn du mu jéggi bëtam daal. Comme combat bu taxawagul moom, kii ku nekk naan kii moo mën wala kii mooy daan, du ma ci sori.
Nee na Lac dafa défensif de, saful cere saful laalo.
Waaw, mais en tout cas bu bëggee lekk cere dina lekk cere, bu bëggee naan meew dina naan meew.
Moom Lac de ah.
Ah, Lac de Guiers li ko war si làmb mu ngi koy def, parce que gars yi bëgg mu ngi koy def, du daanu te heure bu waree daan daan, loolu mooy làmb.
Champion la daal.
Ah, loolu de man waxuma ko mais waay moom moo ko wane te gars yi ñu ngi koy gis.
D'accord.
Ah.